Nee naa leen gone yi, bàyyi leen borom deret ju bon ji, ñi nga xam ne seen deretu deret, seen yaram deret huile moo ci nekk, huile, deret nekku ci, huile la, huile la boo xam ne dañ ko cuub ak lu xonq. Bàyyi leen saagante bi te xam ne gars yi ñu ngi ñuy dégg de. Gis nga combat bi ma leen di woon yi, par A ou par B di ngeen ci wuyu, ndax réew mi waxtaan ju rafet moo fi mës a am te réew mi demul fenn. D'accord nañ ne Sénégalu 1960 moo gën Sénégalu 1900 2021, d'accord nañ ko. D'accord nañ tamit ne réew mi naafeq moo ko yàq benn, waaye il faut que ñu citer les naafeq so ñan la. D'accord nañ ne tamit réew mi ñi ko jiite ñooy dunde alalu askan wi, waaye il faut que ñu d'accord ne tamit dañoo jiite réew mi am ñaari piliers yoo xam ne ñoo gën a am doole ci réew mi, muy ñi ñuy fal. Deuxièmement mooy tarixa yi, waa axlu tasawuf. Tey damay jaar ci digg bi, damay jaar ci digg bi, axlu tasawuf, tarixa yi. D'accord ngeen ne naafeq mi ngi ci réew mi, d'accord ngeen ne Ousmane Sonko ci kaw dëgg la taxaw, waaye faw ngeen d'accord ne tamit réew mi Serigne Mountakha Mbacké moo taxaw ne Macky Sall làq naa ko ci ginnaaw Serigne Touba, malgré liñ koy yàq yépp, malgré violence bi am ci réew mi yépp, làq na ko ci ginnaaw Serigne Touba. D'accord leen ne tamit Mbaye Sy Mansour, ci piliers yi laay wax de, man waxuma nag, vidéo laa andi teg lu ñépp dégg ci réew mi laay wax, sosuma, créé wu ma. Mbaye Sy Mansour moo ne 20 moins 0 égale 2, ba pare tëj jumaa yi pendant, xam ngeen ko, duma leen ko wax. D'accord ngeen ne Maay Ñas moom tamit taxaw na, dem na biir palais, encaissé na ci xaalis riva bi. Kon jàkk yi laa leen wax, xale yi ñi leen jiite ñooñu yéen leen ëpp àlluwa. Kon actuellement nii fond bi, bu ñu gisee erreur yi ba pare, il faut que ñu citer les responsables. Responsables yi kilifa diine yi la, parce que diine moo doxul ci ñoom, noggatu la ñuy dox, ci la ñuy dund. Tête rouge yi nañ commencé, parce que yàlla yi boo leen tuddee rek tête rouge yi jóg, mais bu ma paree rek raxas, dootu leen mën tête rouge. Kon mbir yi mi ngi nii, lim fi wax nag bari na. Vidéo bi dama leen ko njëkk a guuxal, buñ paree nag dañ koy koroj koj, parce que wax na, jaar na ci dëgg, waaye dafa am foo xam ne ñemew faa jaar ci dëgg. Sëñ Mountakha moom lañ joxoon 10 questions yi. Li ma leen wax pour ngeen ñëw si xale yi dee ci géej gi ak seen doom yi nekk ci frontières yi seen dara sotteegul, ak ñi nga xam ne dugg nañ ba pare te seen dara matalagul, te yéen ngeen ne yéen a yor diine ji, lépp axlu tasawuf la. Tey damay tàmbali ci Assane Ndiaye. Gis nga boo dof dofloo ba Mamour Diallo dugal la ci gaalu riba, du moom nga lekk noonu ba toog sa kaw fauteuil keroog yomal xiyam, dégg nga jiit yeeg jaan yeeg yépp mu ngi sa biir. Yow Assane Ndiaye borom kooy bi mi ngi nii, kooy baa ngi nii, dimanche laa koy tekkiwaat faj ko. Voilà, su ma fa jógee ma ñëw ci Gaston Mbengue. Yéen imaam yi, Gaston li mu def moo raw violence, ngeen ne du ngeen ci wax. Responsable yi réew mi, ñi nga xam ne ñoo noot réew mi, kilifa diine yi la ak Macky Sall. Kilifa diine yi ak Macky Sall, lu xew ci réew mi rek ils sont les premiers responsables. Ngeen wax ko, ngeen ñàkk ko wax, parce que ñoom ñoo war a wax te waxuñu. Te yéen tamit da ngeen leen ragal a wax, parce que dégg nañ coow li ci biir réew mi, ñépp a ngi gësamu, taalibe yépp a ngi gësamu, waaye koo ci waxal rek du nangoo tudd kilifa diine yi, te nee na ñoo jiite askan wi. Nay leer. Voilà, ñu ñëw ci Gaston Mbengue li mu wax. Gaston nee na dafa bari li muy wax ci làmmiñam ne moom musul bénéficier woo dara ci état. Gaston, ma ne la da ngay duul. Gaston Mbengue, da ngay duul, da ngay duul. Gaston, bul fàtte ne yow sa doom am nga benn attaché ambassade bu Inde, sa doom la depuis taawu Markeur Ndiaye, sa doom a ngi fa. Yemul ci lool de, ba jabar ji mu takk biir Inde da koy toroxal ko dóor ak a def ci kenn xamul, ba jabar ji dëpp. Yow Gaston Mbengue, yow doomaraam ji, yow ngay menacer famille am parce que jabar ji yoruñu. Te boo jógee nga ne bénéficier woo ci état dara, làmb ji ngay tëgg amoo ci bénéfice. Gaston, boo dee alalu riba ngay lekk, jaan yeeg jiit yaa ngi sa biir. Na leer. Gaston, lan nga? Buñ la laajee ci ban tarixa nga bokk di nga ko wax. Buñ la laajee ci ban tarixa nga bokk Di nga ko wax. Nee naa leen réew mi li ko yàq du waa ahlu tasawuf de. Da ngeen bëgg a tooñ waa ahlu, du waa ahlu sunna de. Ahlu tasawuf ñooy buuxante ak ahlu buruxlu. Ahlu buruxlu mooy ñi taxaw ci kaw dëgg. Ahlu tasawuf nag yéen a fi nekk, lu tas ci réew mi yéen la. Koo tudd rek yéen la. Mamour Diallo am na fu mu bokk, Père Assane Ndiaye mii wor am na fu mu bokk, Maay Ñas am na fu mu bokk, Muntaxa am na fu mu bokk, Mbay Sy Mansour am na fu mu bokk. Boo limee nag sàcc yi ci gouvernement bi yëpp, trafiquant de drogue yi, caga ji yëngal réew mi, borom cuus si, ñi ñuy namp seen cuus si, lim leen ngeen xool fuñ bokk. Mais da ngay xool lii moo ne ci réew mi de. Gaston nga jóge fa yow ngay am looy piliqué, pareegu ma ci yow. Gaston, amoon nga benn gel, amoon nga benn gel bu nekk Turquie, te bi mu ñëwee Sénégal vacances nga luyel ko pompier ci ginnaaw station bi, laaj ko ndax jëlal sama photo nga laaj ko ndax xam na kii. Gaston, yow laay waxal, ñun xam nañ la de. Sa gel bi nga luyeloon ginnaaw pompier ca station ba, ci immeuble boobu bi nga luyeloon appartement, ñun xam nañ ko. Fu jëlal sama photo nga envoyé ko ko, nga laaj ko ndax xam na ma. Doomu xaram ji, duur rek ngeen di def ak sa ñuulaay gi ngay mel ni taatu cin, cin bu ñu toggee ci mbana yu ñuy toggee ci dëj yi ak xew dëj ci dëj, bokkul ak mbana yi ñuy toggee ngeen de, mbana yi ñuy toggee dëj moom rek ngay nirool. Doomu xaram ji, doomu xaram bi, yéen ni ngeen di bon yépp, réew mi wax du ko defar. Paa yi téegal rek, téegal rek, téegal rek. Dégg naa tamit beneen booy, ma ñëw ci deuxième cas bi, parce que ay cas rek laay réglé man, ay cas rek laay réglé. Ma ñëw ci beneen booy, ma ñëw ci beneen booy, waa Tiijaan yi, Tiijaan yi ñoom boo leen ko waxee ñu mer. Te tasawuf moo yàq réew mi, tasawuf lu tas ci réew mi tasawuf la. Ma ñëw ci Tiijaan yi, Tiijaan yi dégg naa ngeen formé seen gang ba ne da ngeen di préparer kaay Iran Ndaw ngeen di jéem a song Tiijaan yi.
Bu Sakho. Kon mon fils, bismillah, 3 minutes. Mansour Gaye.
Salaamaaleykum. Gis ngeen tenue bi ma sol. 2010 laa nekk ceinture noire fële ca Ndar. Ligue bu gën a jafe, toogal, ligue bi gën a jafe nekk ceinture noire ci Sénégal, man fa laa amee ceinture noire depuis 2010. Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah, ci laa amee ceinture noire. Boobu ba léegi bàyyiwuma. Li tax ma sol lii mooy dama doon xaar imam Jabel ne pip, ñu dem téegal waa ji. Parce que nag kaa ma wax la benn affaire, dafa am loo xam ni dafa doy. Wajala ba convaincre na alwara lenn ci mbindeef yi bi xayrihi, ci jëfanteeg ñoom ay teraanga. Waaye wajala ba duma na alwara lenn ci mbindeef yi fetteerlu bi xayrihi, ci jàmmaarloog ñoom.
Voilà, Iran Ndaw, yow laay waxal de, yow laay waxal nag.
Fetteerlu bi xayrihi, ci jàmmaarloog ñoom.
Imam Jabel, yow laay waxal. Wa jalaba, wa jalaba nee na pistolet téegal na ku jàng karaté ay at. Wa jalaba pistolet téegal na ku jàng karaté ay siècle. Wa jalaba moom laa wax. Gis nga réew mi, li nga wax c'est très clair. Iran Ndaw, li tax gaa yi di jaxasoo nii di lëmbër lëmbër, seen sëriñ moo tëj jumaa yi, tëj jàkk yi. Ci loolu la Iran Ndaw wax. Coow li lépp lii la. Gaa yi nanguwuñu wax dëgg bi, bëgguñoo wax dëgg bi. Wa jalaba nag nee na pistolet ku jàng karaté yëngalu ko, ku jàng yataka yëngalu ko. Pistolet da ngay toog rek xaar ko mu jàng pendant 10 ans, yow nga toog, bu ñëwee du la jege, peew rek mu wàcc. Lu leer la la wax nag. Wa jalaba nee na pistolet daanal na yataka karateka. Nay leer, conseil laa la jox nag, bu kenn yox yoxi nag, wax ji nañ koy wax mu téegu. Ayca ñu jàllaat ba tey, ma joxaat kaala de, ay kaala rek, ay kaala fi indi rek.
Ma daaneel nag, cadre unitaire de l'islam, ab imam amu fa. Bu leen tuumaal imam yi. Loolu it am na ñu may dégg ñu def amalgame bi. Imam amu fa foofu, ku ab imam amu fa. Imam yi, Association des imams prédicateurs du Sénégal, imam Dame Ndiaye moo ko jiite. Te ñun crédibilité lañ xam ci moom ak dëgg. Moom bu porté woon charte bi, nit ñi dañ koy signé, parce que am na fi ñoo xam ne ñun xam nañ leen. Mais nit du làqatoo santam wala muy làqatoo kër gi mu bokk pour liggéeyal nguur. Loolu jeex na ci réew mi, te réew mi dootuñu nangu loolu.
Réew mi dañoo seetaan ba ñu xañ ñu Cheikh Anta Diop ndax ay parparloo, ñu seetaan ba ñu xañ ñu Mamadou Dia, kon du ñu seetaan ba ñuy xañ Ousmane Sonko. Lii mooy dëgg.
Voilà. Léegi nag kaayaa ngoog, gars yi, ubbil naa leen ligne bi pour 20 minutes. Ubbil naa leen ligne bi. Kaayaa ngoog, kaayaa ngoog, kaayaa ngoog. Tudd naa ñooñu. Gaston moo ma taxoon na jóg tey pour tontu ko rek ak tontu waa cadre dignitaire unitaire la xaw ma cadre, waa cadre macc cot, waa cadre macc mar cot. Réew mi ñëpp d'accord nañ ne république des cuus la, république des cuus. Bismillah, allo.
Allo, waa ji.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ziar.
Delloo ziar.
Am jàmm bu wér. Ji am na benn vidéo ma la envoyé. Gis nga ñoom Clédor Sène, citoyen le peuple, conférence de presse bu ñu defoon doon wax ci affaire enjeu élection municipale yi.
Waaw.
Clédor Sène tey suba moo dem Sen TV suba teel, moo fa wax lu gën a graaw sax lu mu waxoon keroog. Vidéo boobu teg ko, gars yi seetaan ko. Lu gën a graaw loolu, loolu moo gën a jàmp Iran Ndao bii ngay wax sax.
Foo ma ko tegal? Foo ma ko envoyé?
Envoyé naa la ko léegi.
Envoyé nga ma ko léegi fan? WhatsApp wala?
Waaw, WhatsApp. Fii nii, fii ma lay woowee nii.
Ok, d'accord.
Waaw.
Ok, xaaral ñu xooli ko. Xaaral ñu xooli ko.
Rek laa bëggoon nga teg ko quoi, gars yi xool ko.
Jaajëf. Léegi nag xaaral ma ubbeel leen benn. Xaaral leen, xaaral leen, xaaral leen.
الوزير الأكبر هامان.
Boobu ci laay def clin d'œil. Boobu maa ngi def clin d'œil sama waa ji. Sama waa ji laay def clin d'œil, Mahmoud Saleh, yow laa def clin d'œil boobu. Léegi nag xam nga newoon nañ leen fi Bougane Gueye Dany, Macky Sall moo koy financé, ngeen bañ. Bougane Gueye Dany, newoon nañ leen Macky Sall moo koy financé, ngeen lànk ba tëdd ci suuf di werante. Muy dugg ak a génn, ngeen koy seetaan. C'est que sénégalais yéen amu leen fulla, amu leen fayda. Gars yi, il faut ñu téegal leen. Xooleen fii Aly Ngouille Ndiaye lim ñu def.
Li ma wax sànq rek, ñoom suñu ay mag lañu, suñu ay nijaay lañu, tette nañu ñu te tey màgg nañu. Et loolu moom mi xam na ko, parce que je suis certain, c'est quelqu'un qui fait confiance à la jeunesse. Et jeunesse boobu tey jii ñoo bëgg ñoom ñu wan nu yoon ngir li ñu ñu jàngal ci lu baax ñun ñu mën koo jëfe. Monsieur le ministre, merci d'être passé.
Xaar leen gars yi, ma envoyé, parce que man damay transféré comme ça bu may jukki kenn du ma dagg. Ñaari téléphone laa yor. Allo, allo.
Waaw, allo.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, doomu ndey.
Maa ngi ziar.
Waaye sa doomu ndey ñaa bu nekk New York la.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Naka affaire yi?
Sant Yàlla ak muñ.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp ñi nga xamee ne ni ñoo nekk ci groupe bi, ci live bi. Man moom benn affaire rek laa lay ñaan quoi. Mooy comme yow yaay téegal, yow yaay jongal paay.
Mu ngi nii de, paaka baa ngi nii.
Bàyyi ma man ma nekk docteur bi nga xamee ne nii man maay faj ñi nga jongal.
Ayca.
Paa boo fi jongalate rek, yónnee ko docteur Ñang si New York, man maay tekki bandaas yi. Loolu laa lay ñaan.
Amul benn problème.
Boo daggati sullu bi daal, yónnee ma ko.
Amul benn problème.
Waaw, te tey nag bëggoon naa nga jongal ndey Gaston Mbengue moomu.
Te non, Gaston téegal naa ko ba pare. Gaston sulu bi moom, Gaston amul koy.
Waaw.
Gaston amul koy.
Koo ci daggati sulloom daal, yónnee ma ko fii. Man docteur laa, man maay faj te man xam naa nu may tekkee bandaasu paa yooyu noonu.
D'accord, amul problème, jaajëf.
Waaw, jërëjëf waay.
Jaajëf. Léegi nag nañ déglu.
Département bu mel ni département de.
Ñi dinañ leen bàyyi xel, wax dëgg Yàlla, mais am na ñoo xam ni bu ñu wootee aussi Yàlla def nit ñi taxaw.
Barke.
Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin.
Maa ngi laa nuyu bu baax, Di la wax ne ajjuma waxtaan nañ fi benn waxtaan Fama. Jëmale ko ci seen sortie bi ñu def ñoom moom, ñoom waa coalition Le Peuple ak moom ak Dame Mbodj ak ñi àndaloon ñëpp. Ñu wax génne li ñoo wax les enjeux économiques des élections territoriales yi war a am. Mu wax ci lu bare bare loo xam ne ci tënk junj nañ ko fi ajjuma. Ñu ne non, altine na ñëw moom mu toog mu wax enjeu yi lan la, enjeu wu élection locale yi ngay wax ni c'est quoi exactement sur le plan économique?
Waaw, merci. Parce que xam nga élection locale, élection yu politique la trop. Ay xëccoo ndombo tànk la, ay buuxante, ay xiiroo, ay ŋaayoo ci gouvernance locale boo xam ni dafa jëm ci ni ñuy gérer marché yeeg, ni ñuy gérer mbalit yeeg, ni ñuy gérer école yeeg yo. Développement communautaire dafa war a weesu loolu, rawatina nag département nga xam ni dafa wuteeg commune, parce que département dafa gën a yaatu commune, territoire la. Boo xoolee par exemple département bu mel ni département de Thiès, day dem ba côté.
Voilà, nañ xaar. Allo.
Ji ji.
Waaw, ñu ngi ziar.
Allo ji.
Ku dugg rek na def 2 minutes. Ku dugg rek na def 2 minutes, temps bi yàggul.
Waaw, yaa ngi def lu am solo nag, émission bu am solo ngay def. Xam nga Sénégal dañuy gis dëgg, xam nga Sénégal dañuy gis dëgg bari di ko wër. Iran Ndao lan la fi def lu jar ñëw fi télé di ngaw di ngaw di? Xam nga nit gisu ko. Ndax lan wax dëgg, ndax wax dëgg saa yi nit ñi xam Iran Ndao moom foofu la bokk. Ah. Ah, Iran Ndao kay bu dee bay wax loolu kay, xam ngeen lu saa yi moom mooy dëgg, comme ni ñu waxoon, bu ñu tëjee jumaa yi fekk corona bi jeexul, lu ñu ko tëj, corona bi dafa jeex.
Waaw, non, t'inquiète, yow waxal rek. Iran Ndao bu ma ñëwee léegi dinaa teg li mu wax, ñun ñu xool ndax dëgg la am du dëgg. Waaye lépp waa tasawuf la rek, tasawuf.
Moo tax loolu yëpp ay kii la woon, ay diile gi teg diile gi kenn xamul woon def lu wutu xaalis ak kenn xamul lu mu fa tëddee noonu. Fii ñaar dëgg dëgg suñu borom la. Nit soo bëggee jaamu Yàlla te lu Yàlla wax sa waaye da ngay sonn. Nañu bàyyi yooyu. Ñu xamoon ni ñu war a bàyyi nag, ku bokk ñu kër ci kër kilifa dina la bokk, sant bi la sant pour ñoom da ngay naaw di fanaan asamaan ak suuf. Ñun ñëpp fi la ñuy fanaan, ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Foog ñuy dugalal seen bopp yi, jël vision démonté ko. Loolu ay théorie la, mënta nekk. Loolu def ba pare saa yi ni même bu kilifa gi tëblee sax nga jël tëbli di naan, loolu laa mun nekk. Ji suma xoolal jawaay. Ok, jaajëf.
Jaajëf. Gars yi, may leen dama yeggali, may leen dama yeggali. Dañuy live waat ci kanam de. Ah, sama heure sax jot na, du ma dugalaat keneen. Ah, dañuy xool Clédor mi.
Ku ma tëj, Yàlla dina jëfante yow.
Xaaral, xaaral.
Parce que duma wàcc yoon. Lu ma
Voilà, léegi li ñuy def mooy du ma dellu si waat ci Iran Ndao. Bu ma ñëwaatee damay taalaat léegi live ci kanam. Bu ma ñëwaatee damay ñëw tëj nii, damay teg Iran Ndao, ñu xool lan mooy problème, parce que problème mu Sénégal ñeent ñii la, ñii la. Lim leen xalif généraux yépp, xalif général yi nekk Sénégal yépp ak Macky Sall. C'est les seuls responsables de ce qui se passe dans le pays. Ku ko wax ñoom la, ku ko bañ a wax tamit da nga nekk ci ëhlu naafiq rek, wala nga dugal tànk génnee tànk. Benn tànk bi daa ne ci biir, beneen bi nga bëgg a génn, bunt bi kepp la. Léegi nag ci yow la dépendre ndax di nga génn wala doo génn.